Mbaay maa bëgg jéegu puso, loo fekk mu xotteeku nga ñaw ko, waaye jéeg boo xam ne mbokk goo dugg tas ko, mbokk goo fekk mu dajaloo nga séparé ko mun a tasar. Yow sa yoon ci yaay ak doom, sa yoon ci jëkkër ak jabar, sa yoon ci kenn. Yow boo sëy see ci kër gi, ku góor kaa la ñor, nga di ko katiwtee di sëy ak moom, resoo ndeyam, resooy magam, resooy rakkam, bëgg a sëy ci kër gi. Waaye jeeg bee ko am fit. Barke Serigne Touba Mbàkke, yaa capable. Ay waay, ab jeeg day ragal ak mbokk des koy laax boo ko ceree mu tas. Te ngeen moytu nag yaay ji, doom joo fekk ak yaayam, doom ju góor lu mu baax baax na jabaram baax, waaye bu jabaram bonee rek yow yaay ji musiba dal la, ndax jabaram a koy détourné taf ko ci boppam, féete woog moom, lu mu ko wax mu def, dugal tànk dugal loxo, aaki moo sa doom. Loolu neex na nag. Xoolal, bor la rek, loolu leb la lan lay fay. Ba leen doomi jàmbur yu góor yi ngeen fekk ak seeni yaay ak seeni mag ak seeni rakk, fexe ba séparé leen, jël ku góor ko téye. Ab jéeg du sëyu góor kesee ma ñor, góor kesee ma ñor du solution bi. Góor daa ami mbokkam, góor daa ami rakkam, góor daa ami magam. Waaye yow sa kër gee sax sa mbokkum jëkkër mu fa dikk fatt la, sa mbokkum jëkkër mu fa dikk déranger la, kenn ñoru la, du Jean du Paul, lijjanti woo kenn, capable am fit. Ah, jéeg bi ku la ni benn nga ko 18, ñëpp di muslu ci yow. Soo xëyee ñëpp di muslu ci yow. Sa yaayi jëkkër fas yéene jooy guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, yanu loxoom yi fu na mu jooy aw fa, nga tàggale kook doomam, doomam dootu ko bëgg a teg bët. Ah, amul ci moom jàmm, amul ci moom salaam. Fu ngeen ko teg jeeg ji? Ab jeeg du capable, ab jeeg du amu fit. Chaque jour man soxna Mbodia Mbaye may dugg ci temu jeeg ji, parce que man jeggee ma ñor, lu dul sëy waxuma ko, man sëyee ma ñor te damaa bëgg xale buy sëy. Ab jeeg du capable. Dee leen jàpp seen borom kër yi te di leen di boole ak seeni mbokk. Jeeg day fekk kër gu na tasar mu tee ko boole ñépp ñu doon benn, laax ko ba mu dooloo booloo doon benn. Waaye fekk kër gu booloo sax nag doon benn, nga ñëw séparé doomi bàyyi yaag doomi ndey yaag yaay ak doom ak ña bokk ndey ak bàyyi, ñépp kenn bëggatu la gis sa morom. Te jeeg jaa ngi koy liggéey ci digg dëkk bii, di rajaxe dëkk bi, te xale bu la ci mujjee juddoo ëppalaw fit, ñépp a capable. Ah, amu fit, fu ngeen ko teg? Moo tax bala maa dee ñu naan doomi démb yaag mbirum démb ma, doomi démb dina jafe tey, ndax jigéeni démb ya koy jur ñoo fi newut. Réglé leen tey jaamu Yàlla te xam ne sëy dañ koy tiitaroo, respecté seen jëkkër yi. Man de man Mbodia maa gëmut doom joo xam danga may fekk ak moom, jeeg bu la nar a fekk ak sa doom ju góor séparé la ak moom, xar sa tànk tubéy mun a coow ñibbi cay mbokkam ndax neexut. Jur sa doom sonn ci bay bëgg a dee, xale bu ndaw dikk di bëgg laa séparé ak moom, yóbbu sa doom balaa nga di tocc toccoral fu ne nga jooy aw fa. D'accord ma ko. Jeeg ji nañu ban ñu nekke ñépp nag cin lu fépp la jàngoro ji ne nag, fépp la ne, fépp la ne. Nañu gën a góorgóorlu. Taar bii ngeen topp ak lépp, topp seen nopp jëkkër yi di ko yéey ba mokk rumbux, ñu topp leen fu nañu yappar yappar jëm fa sa ndey, fu ne nga jooy. War ngaa mën a tiit sa bopp nag. Fit wi ngeen yor léegi man ëpp na ci xale yi tey. Sëyoo leen, bawoo leen, mën ngeen a nobante, waaye sëyee seen problème.